Waaw, maa ngi ziar gars yi. Maa ngi nii actuellement nii aux Parcelles Assainies, unité 21. Ma taxaw ak beneen ndaanaan, fas yéene waxtaanee actualité. Comme je vous l'avais dit, Fekh TV, c'est la télé des événements, mais aussi c'est la télé qui est toujours à jour. Waaw kay frère, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar, ñu ngi ziar, mon frère.
Naka mu bàyyi, ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Waaw frère, ñu bëggoon ñëwoon fii ni tey seet si la, fas yéene waxtaanee bon actualité. De nos jours, ñu ngi gis réseaux sociaux yi, lu ci mel ni bon TikTok. Dérive yi ci am, engouement bi mu am, ni ko jeunesse bi jëlee. Yow, ban opinion ngay am par rapport à ça?
Waaw, en fait man du ma commencé TikTok parce que peut-être TikTok moo mujj agsi. En fait sénégalais moo xamul nu muy utiliser réseau social en fait, parce que depuis Facebook, WhatsApp et TikTok moo mujj en fait. Parce que bu ñu nee Sénégal, en fait bu ñu nee réseaux sociaux, pour ñoom pour fo rek lay jëriñ. Non, non, réseaux sociaux nit mi ngi ciy jàng, nit mi ngi ciy xamee, nit mi ngi ciy jàngee. Mais malheureusement Sénégal lu ñëw buñ ko jëlee dérive rek nañ ci def li ci ëpp. Te malheureusement c'est ça. Te li waral loolu mooy ñàkk a jàng gi surtout mi ngi ci, ñàkk a xam ji mi ngi ci. Sénégalais yaakaar na ni réseau social en fait pour réseaux sociaux plutôt pour règlement de compte la et non, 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 non.
TikTok moom daanaka am na ñoo xam ne seen liggéeyukaay la, mais xale yu jigéen yi ko jël di ko maanaam di ci kafaaleeg foo ak ree, ñu ngi koy yàq daal, ñu ngi yàq di yàq seen àdduna ñoom seen jëm bopp, ndax xale bu ci amul gàllaaj ak yooyu noonu, waaw, yaa ngi yàqal sa bopp, ndax xale yu bëri ngi ci dee, moo leen di yàqal.
Maa ngi ñaan sama mbokki jullit yi ak sama mbokki jigéen yi nañ bàyyi TikTok, parce que lu ne ci TikTok bi lay xewee, te TikTok amul sens. Man maa ngi ci 45 at mu ne ma may xaw ma soxlay TikTok, xaw ma wifi, xaw ma TikTok, xaw ma yónnee ay message, xaw ma ko sax, ay photo, ay wane lu ñaaw lu ne ci TikTok bi lay génnee. Maa ngi ñaan sama mbokki jullit yi nañ bàyyi TikTok te jaamu Yàlla, di julli, di ñaan feebar bi fi nekk Yàlla jële ko fi. Nga ñi jéem a def seen bopp yi sëy te ba photo yeeg lu nañu teg ko ci TikTok, seen yaram amatuñu sutura, amatuñu bàmmeelu biir daal, amatuñu lenn, seen sëy yi lu ne ñu ngi ci TikTok. Maa ngi ñaan sama mbokki jullit yi nan bàyyi TikTok. Man léeg-léeg sama doom moo may jox sa TikTok la, ma ne ko man taluma seetaan yi, taluma TikTok, xaw ma sax luy TikTok.
TikTok en fait laajul tranche d'âge, laajul compte Gmail, laajul dara en fait. TikTok ku ne mën na ko am, xale bi am 5 ans ba ki am 60 ans mën na ko am. Donc te malheureusement sénégalais dafa ñeme copier. Da ngay gis koo xam dafay gis loo xam ni baaxul sax, mu jël ko copier parce que jàpp nañ juste c'est à la mode. Et déedéet, tant que ñi ngi def suivisme rek baaxul. Déedéet, nit booy def dara da ngay xool lu baax nga segg. Malheureusement nag ñun suñu dëkk bi toppandoo lañ gën a mën ko créer, te liñ ci li ñuy toppandoo mooy li gën a bon en fait. Au lieu ñu xool li baax ñu jéem ko toppandoo, déedéet, dañuy xool li gën a bon ñu jël ko, ñun moom la ñuy jël yokk ko doole.
TikTok am na ñu ci nekk di ci yeete, di ci def lu baax, mais par contre am na ci ñoo xamante ni li ñuy def du yëfu nit, parce que jamono dafa évoluer, d'accord, nit ñi di àdduna day dox, nit ñi di dox, mais am na yoo xamante ni vraiment du yëfu nit parce que.
Comme lan?
Parce que di def ay TikTok, di wane say cër, di def loolu, te boo seetee le monde évolue par rapport nit ñi bi ñuy dund l'antiquité, yu bëri yu amoon amatul, mais avec technologie bi actuellement nit ñi li ñuy def dañuy dem ba dépasser borne yi.
Loolu moom ñaanu torop, rafetul, rafetul ci ñi koy gis, rafetul ci seen waajur yi koy gis, rafetul ci waajur yu jàmbur ñeneen ñi koy gis ci mbedd mi. Mais nag war nañoo xoolaat li ñuy def daal.
Déedéet, xale yi dañ ma koy tegal, sama doom yi dañ ma koy tegal, may déglu, ma ne lii jarul seetaan. Wax bu ñaaw bu nekk ñu ko wax TikTok, ay saagaat lu nekk ñu ko wax TikTok. Ki moom TikTok ni ndeysaan na ko fi jële. Xaw ma ku ko fi indi, mais tas na dëkk bi. Xaw ma ku fi indi TikTok, mais tas na dëkk bi. Lu ne ci TikTok bi lañ koy def. Nañ ñaan Yàlla kii indi TikTok bi na ko delloo fu mu ko jëlewaat, te mu bàyyi ñu suñu téléphone simple. Lu ne la ñuy waxante ci borom Tuuba.
Borom TikTok. Borom TikTok, sama yaay ji nee na nga jëlaat sa TikTok.
Jële fi TikTok bi ngir Yàlla, te ba fi téléphone simple yi.
Nit ci boppam, bon, buñ ne nit da nga war a nite, def yëfu nit, mais am na yoo xam ne dafa dépasser les bornes parce que par rapport ak nit ki am na yoo xam ne boo koy def rek nekkatul yow quoi, mais ëpp na, parce que tamit xam nga ni ku ne nit nga quoi. Boo defee yëfu nit, am na ñoo xam ne ñu ne ci TikTok bi nit ñi dañ leen di bëgg a seetaan parce que li ñuy def yëfu nit ku nite la.
Donc gisoo ne TikTok dañ ko war a éliminer kon?
Waaw, TikTok peut-être man ci sama gis-gis par rapport ak keneen, man ci sama xelu bopp laay waxee. Waxewu ma si xelu keneen. Mais dama ne TikTok am na ñu ciy def loo xamante ni nit ñi sawar nañ leen seetaan. Certes am na ci ñoo xam ne la ñuy def tax na nit ñi bëggatuñu TikTok. Est-ce que comprendre baax li may wax? Parce que am na ci ñoo xam ne boo leen seetaanee da nga naan non, TikTok ñii dañ lay tarrel quoi.
Àddina foo mën a dem dina am ñuy liggéey, am ñoo xam ni foofu moo leen tax a jóg.
Mais jàpp naa ni kii ki dugal vidéo am bu la intéressé wul, bàyyil mu jàll wala nga bloqué ko. Saaga amul njëriñ parce que ki ngay saaga, li gën mooy nga jàkkaarloo moom saaga ko. Mais comme je dit rek, xam nga conscience bu tollee ci defante, yaakaar nga ni bu nit dugalee lu baax sax da nga ko war a saaga. Malheureusement foofu la ñu toll.
Mais ñu gis ne que léegi am na ay pa ak ay mère yoo xam ne sax ñu ngi def TikTok de.
Paa yeeg mère yooyu noonu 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 dañoo xamul àdduna te jàpp naa ne yaruwuñu, ndax ku yaru ak ku yaroo ku jàng di nga xam loo war a def, mais ku yaruwul jàngoo moom xëy na di nga tal leneen lu dul ay def yu ñaaw ak yu ñàkk fayda.
Yow am nga TikTok?
Man awma TikTok.
Doo seetaan TikTok?
Des fois rek, parfois.
Foo koy seetaane?
Ah, des fois ci sama téléphone waaju pata jooj ju ponkal jooju noonu.
Ah, da nga am xarit bu am TikTok, foofu nga koy seetaanee yow?
Am naa xarit bu am TikTok, borom biir bu rëy la kay.
Loolu xaalis moo la ci dugal, xaalis moo la dugal. Am na ñoo xam ne dañuy def ni pour yàq seen vie rek. Am na ñoo xam dañ koy def pour xaalis.
Waaye ñoom it kenn demul ñu des.
Waaw, kenn demul ñu des. Parce que léeg-léeg nu koy def ndax xaalis, tax xaalis yàq na lu ne. Xaalis, sa doom boo ko yaree, bu ko yaree alal lu mu la indil, laaj ko fan nga ko jëlee. Laaj ko lii foo ko jëlee, vérifier ay saagam, di vérifier, parce que xale dañuy jël léegi hôtel, di jël léegi chambre, di jël léegi appartement, di ci tux, di ci naan, di ci def lu kenn xamul. Bu ñu wàccee midi ne 2 heures lan wàcc, bu ñu wàccee de 8 heures ne 11 heures lan wàcc. Nekk ci kii yi di tuxo ki fiim ak di def naka ci dul noonu.
Di lan?
Di fiim.
Yow am nga TikTok?
Man am naa TikTok. Waaw.
Yaa ngi seetaan vidéo xale yi wala?
Non, man am na ñoo xam ne aw ma seen temps parce que ñooñu dañ may reculer te man damay jox, damay avancer quoi.
Da ngay romb rek yow.
Non, man am na ñoo xam ne bu ma leen xoolee dama leen di damay avancer.
TikTok xanaa ñi ci def lu baax, peut-être ñi ci def lu baax ak yooyu noonu.
Yow xale yi jigéen yi lëmbal ci TikTok beeg yooyu doo ko seetaan?
Non, yooyu moom du ma ko seetaan, yooyu du ma ko seetaan.
D'accord, léegi lan mooy solution bi?
Ah, solution bi dina jafe ah, parce que dëkk bi amul xëy. Nit ñi bëgg nañoo defante, ku ne yaakaar nga ni da ngaa war a wan sa morom ni man nii laa mel. Ce sera très difficile à éradiquer dans ce pays.
Gars yi defaraat seen jikko yi parce que nit jikko moo tax ñuy wax nit. Nit dina toog ci bërëb génn dem ñu ne kii ku baax la par rapport ak certaines paroles yi mu génnee, ay kàddu yu ñuy dégg. Par rapport ak lu mu jëf, loolu nit ñi teg ci bët. Comprendre nga lu ma la, mais yenn jëf yi dafa ëpp te lu ëpp tuuru. TikTok bi am na ñoo xamante ni dañ leen ci war a génne, bokkuñ ci. Parce que li ñuy def neexul kenn.
Mais loolu est-ce que dina yomb? Nit ki nga xam ne moom téléphone am, jënd connexion am, sol yëreem, sol lu ko saf, def tik, est-ce tam kooku amul liberté wu def loolu?
Waaw, mais c'est que liberté, kenn ku ne am nga sa liberté bopp, mais nag liberté yenn yi nekkatul liberté.
Lan la?
C'est le bordel.
Di wax nit ñi rek, lu waay di def na nga xalaat ni bis dina ñëw la nga doon def wala la nga doon wax moom la ñuy jël wanewaat ko. L'exemple le plus bi gën a récent mooy bu Mbay Sapar Sapar. Il a eu la chance, TikTok am ku ko parcourir, compte am yi njëkk yi ñu tëjëk bi mujj bi, musta wax lu ñaaw, musta def lu ñaaw. Donc loolu c'est un exemple à suivre parce que wax bu ñaaw amul solo, def jëf bu ñaaw it amul solo. Li nga def rek moom nañ lay nettali ëllëg. Donc am na yoo xam ne c'est à éviter.
D'accord, loolu leer na. Y a des choses à éviter dans la vie. Exemple Mbaye Sapar Sapar, di ñaan Yàlla xare ko àjjana. Képp ku xool TikTok am def parcourir, wax ju baax, wax ju sell, wax ju rafet, tooñ kafree la fi nekkee woon.